Wajumi sukri bila kufrani tufay sabo manirani. Keroog jigéenu Banni Najoor dañoo dajaloo wut ay dënd ak tabalaak ay xiin fa Yàllaaw. Di jindi seeru Rasulallah, ñépp di woy na marhaban ya Rasulallah Yàllaaw. Ku nekk naa sama kër lay jaari, maa gën a yey ci gan gu tol ni Rasulillahi Yàllaaw. Sang bi, yàlla na nga fi yàgg te wér. Sangan gi tey tol na ni wàccuk Seydina Muhammad Madinatul Munawwara. Defaral nu Yaraax, dàqal nu fi ñàkk ak wéradi, dimbali ndaw ñi cim xëy te barkeel ko bi hurmati Rasulillah. Yàlla na nga fi yàgg te wér.
Nee na ba mu ànd ak yow ak léegi yokkute la gis, waaye gisul ak wàññeeku. Ma dollil ko ci ni ko fasu Sëñ Tuubaa soxlawul nga war a mën a dóor, mën na la war kepp téyel sa ngalaab mu dëgër, foo bëgg dina la fa yóbbu. Ndax ba nga xamante ni Yàlla dogal na ci ay wàllu yu la sëtoo, ndax sëtu Mandiaye Aram Gueye la, borom jaayaan ku ne dégg na ko. Sëñ Tuubaa am lu mu wax ci ngëyeen yi, kon loolu soxlawul ñu ciy dellu. Ñun ñii di ay bokkam sant nañ ko, gërëm nañ ko, ñu ngi yaan seen diggante yoog moom ba bufta bi wol. Lépp lu Sëñ Tuubaa am di ko séddale te nga am ko, Yàlla bu ci wàll xumaag, Yàlla bu mu yàqu, Yàlla bu ci cat dugg. Na Yàlla aare woon baytil mahmour ba ni baytil mahmour wa saqfil marfu yi naasaaba rabbika li waqin maaluhu min daafin yow ma tamuuru sama mawran wa tasirul jibaalu sayran joojee. Yéen ñaar Yàlla na ngeen ko bokk ak nun ñi fi teew ak ñi fi teewoon daaw jéeg te jóge fi ak ñi nga xam ne ñëwagunu ba bokk ci. Mboolem jigéen ñi teew ci biir kër gi te am lu nu laxasoowaale, Yàlla na nu teewaale barkeb Sëñ Fallu. Yàlla na nga raamaan, Yàlla na nga barkel ni sëbu njësiw ak wallet ak baay ngañ. Yàlla na nga mel ni xay ga Sëñ Tuubaa jëmbatoon ca këram nga jëmbate ko loxol boppam. Ni Sëñ Fallu taawoo jumaay ji ci loxom bu tuuti bi, Yàlla na leen Yàlla boole taawoo noonu yow góor ba ilaa ajalin xaribin fa asadaqa wakun mina salina ci kanamu Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Ndax bi bis bu nu demee yowmal xiyaam ba yonent bi tànn ba pare, ba ñu ne Sëñ Tuubaa tànnal, Sëñ Tuubaa daa ñëw fekk la yonent bi tànn ba ñàkk ko mu ñàggi ñàgg ba ñu ne ko kii li mu tànn ba pare la, mu ne ci li mu tànn ba pare ci laay tànn, ndax du tànn lu bon. Li mu tànn amul sànkar, pombiteer bu nëb newu ci. Yaakaar ji góor a am ci yow, Yàlla bu mu tas, Yàlla bu mu yàkkeeku ci barkeb Sëñ Fallu. Defal nga ko loo xam ne ay bokkam defaluñ ko ko. Waaja dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. Sëñ Tuubaa ni ko ku ñàkk fayda nga, bu la kenn gënal sa ndey ak sa baay. Sëñ Tuubaa ni ko noo koy, mu ni ko Mbàkke kon, mu ne mu ni ko da, Sëñ Tuubaa ni ko da ngaa juum ci waxin wi. Mu ni ko da nga naan yaa gën ci man sama ndey ak sama baay, ndax defal nga ma lun ma defalul. Góor a may nga ko soxna, yóbbu ko Màkk, yëkkat sa doom jox ko, yëkkati sa doomam it di jox sa doom. Kon Mbàkke yow mujjewoo puso bi, xumaagul, réerul, barkeb Sëñ Fallu. Te di nga gudd fan, di nga fi yàgg. Waxuma la yonent Yàlla Nuuhin, mooy mboolem ku gën a gudd fan ci yonante yi ak at ya yonante yi am 124 000 prophètes, ku ci ne say at Yàlla na ko Yàlla boole defal la ko asaka ci say at. Si barke fa buxite lësi kafara ma nga xam ne mooy télécommande ba Yàlla joxoon maam Ibrahima ni ko dumaa ko Namrood. Yow sa télécommande doo ci duma waate, waaye da nga ciy defaraate. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.